Mbokk yi seetaan Ndiamé TV, yéen a ngi ànd ak seen émission Waajal Daaru. Tey ñi ngi fii Ndar dalal Cheikh Mamor Cissé ibnu Cheikh Adama Cissé moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Dañ koy bàyyi rek mën na yoo ñu continuer moom waxtaan bi.
Wax de auzu billahi samin alimin min sharri seytaani rajimin wa bismillahi rahmani rahim. Subhaana lasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi wahidul qahari alasisul qafari mukawiri layli ala nahari taskiratan li uli albaabi wa tafsiratan li sawil albaabi wal ixtibaari. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa qaliluhu wal haadi ila sirati mustaqimin wa daa'i ila diini qawmi. Mbokk jullit yi, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem fu jullit nekk, di la ñaanal tawfiix, di la ñaanal taysir, di la ñaanal saadatu daarayni. Ginnaaw ba njël nuyu beeg siyaar bi ak ñaan gi, di si jiital xalifa général des mourides di Sëriñ Muntaqa Basiiru, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam, yàggal ko fi lool. Ñu ngi ñaanal sunu kilifa ki nga xamante ni tey jii moo fi teewal Cheikh Moussa Cheikh Daaru, di Maulana Cheikh Alaaji Keba Cissé, di ko ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam, sàmm njabootu biiram ak biteem, ak mboolem ay rakkam, ak mboolem koo xamante ni kilifa nga ëttu Cheikh Moussa. Su ko defee nag, ñu ngi yëgal umma islam bi yépp xew-xew bi nga xamante ni mooy xew-xew bi ñuy dégg, muy waa kër Cheikh Moussa, ñu gën leen di xam ci yàlla yàlla yi, muy siyaareb daaru bi ñu war a def le 14 mars, nga xamante ni ay taalibeem ñoo ko koy defal, te dara taxut koy jóg lu mooy sant ki nga xamante ni tey jii mboolem kuy yàlla yàlla nga am loo yëg, wala nga am loo am, wala nga am looy doxee ci xeetu mbaax, ci xeetu jukko, ci moom nga ko jëlee, muy Cheikh Moussa. Ñu jël cant googee nag delloo ko ko, ndaxte dañuy wax ne sant ki la may mooy tax a dooleeku. Alxuraan la in sakartum la asidanakum, saa bu ngeen santee rek ndoolal am. Waaye ñu gis ne sant ci xol lay jógee, parce que lu tax sant li koy waral mooy ak mbégte, te mbégte ci xol lay jógee. Kon dafa mel ni sant buñ ko waxee dafa am lu ko jiitu, muy dafa am lu ñu defal, luñ la def, wala luñ la wax, wala am loo gis sa xol bég ci nga jóg sant ci loola. Waaye nga gis na kon borom cant gi di Cheikh Moussa, la doon pas-pasam, la doon yitteem mooy defar xolu jaam ñi. Nga gis na xol boobeen tey mën nañu wax ne lu ci ëpp mooy yàqu-yàqu jamono. Maanaam buñ ne jamono yàqu na, booy xool daanaka xol yi ñoo yàqu, waaye du asamaan see yàqu, du suuf see yàqu, du jant bee yàqu, du weer wee yàqu. Asamaan sa doon démb ba léegi moo fi nekk, suuf ba doon démb ba léegi moo fi nekk, jant ba doon démb ba léegi moo fi nekk. Kon xol yi moo yàqu. Xol yooyu nag tey moom la Cheikh Moussa doon wax ne indi leen ma ma defar ko. Kenn su nekk ba nga wuy see nag yëg na ne def na ci yow lu defar sa xol. Lam def ci yow lu defar sa xol mooy lan? Dafa jël luy leeru laa ilaha illa Allah def ko ci sa xol. Nga xamante yonent bi dafa wax ci hadis ne li kulli shay'in misqaalatu misqaalu zarbi zikru ilahi. Lu ne am na lu koy bégal, lu ne am na lu koy setal. Luy setal xol wala luy kontaan loo xol wala luy defar xol, mu ne mooy tudd Yàlla. Masalan te exemple bu ndaw rek, boo demoon ca làmb ja, mbër mi am na lu koy bégal, saa bu déggee bàkk rek bég. Ak foo dem rek, milieu bu nekk rek, ku nekk am na lu koy bégal. Xol nag la koy bégal ak la koy defar, mu ne mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla googee nag moom la Cheikh Moussa ñëw def ci xol bi, waaye nag fexe defar xol bi, fóot ko ba mboolem xeetu ayib denc. Nga gis na xol boobeen bu defaroo rek, sa cër yi pour nga sàmm leen problème day am. Li ñuy yonent bi di wax ne kenn su nekk sàmm sàmm nga ci yéen. Gis nga xol boobu bu defaru, sàmm googee nga bëgg ci sa cër yi doo ko am. Moo tax xol bi la ñuy defar ba mu baax, ba mboolem xeetu ayib dindee ko ci, lu mel ni soxor, lu mel ni iñaan, lu mel ni ak yu mel noona. Nga gis na lii fekk mu ngi si jàmbi rek, ay jëfam Yàlla du ko mën a nangu.
Su ko defee nag kon loolee mooy denc jaam bi. Nga gis ne xol bu defarwut mooy jur jikko yooyu yëpp, mooy waral nit ki soxor, mooy waral nit ki iñaan. Nga xamante iñaan dafa bokk ci jikko yi gën a yées ci jikko yi. Yonent bi day wax ne iyaakum wal xasada fa inna xasada yakulu xasanaati kama taakulu naar wal xatabi. Maa leen di wattandiku lu iñaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne iñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekk matt. Kon nga gis na iñaan boo saxee sa xol rek sa jëf mën na baax, mais iñaan da koy mujj lekkaat comme ni safara di lekk matt ba mujj ko def ko dóom wala mu def ko këriñ. Loolee nag tey moom la Cheikh Moussa ñoo def ci ay taalibeem, dindi looleen yëpp ay yooyu yëpp raxas ko ba mu set nag, jël nag leeru Yàlla tàbbal ca. Nga xamante ni sufiyanke dañuy wax ne anwaaru mataya qulubi, maanaam leer mooy waruwaayu xol. Maanaam xol bu dee client la buy dem, la koy yóbbu mooy leer. Waaye nag asraaru jundu qulubi, waaye nag xol bu dee njiit la boo xamante ni dafa toog, ñay soldaaram ña koy wër mooy mbóot yee nekk ci moom. Boobee nag mbóot moomee nag bu wàcc si xol mooy jël xol defar ko ba mu set, waaye yóbbu ko ci xadara ilaay ba nga xamante ni boobaa Yàlla rek ay nekk ci xol ba. Su ko defee ne bu Yàlla nekkee ci xol ba, boobaa nag la xol ba da yëg moom la cër yi di yëg, la xol ba di yëg moom la bët di gis, la xol ba di yëg moom la nopp di dégg, la xol ba di yëg moom la kàddu di wax, la xol di yëg moom la mboolem xeeti cër di fonctionné di dem. Moom la Sëñ Tuubaa di wax alqalbu ka maliki fi ahdaai maax maa yéeme tamit ma ihtidaai. Xol dafa mel ne buuru cër yi la, mooy buuru cër yi. Fu mu jéng jëm rek mboolem xeetu cër fa la jëm. Dafa mel ni kër gu ñu tabax ba mu baax, ñu defar ko ba mu baax, ñu indi courant ba def ca. Gis nga tey bu ñu doon misaal xol ba dafa mel ni contre bu nekk ci kër ga. Gis nga contre boobeen bu yàqoo wala nga fay contre ba, mboolem lu fonctionné woon ci kër gi day yàqu. Xam nga mën nga taal sa télé fay ko lampe bi di tàkk, mën nga fay sa lampe ventilo bi di tàkk, mën nga fay sa ventilo télé bi di tàkk, waaye contre ba keroog bis buñ ko coupé rek keroog sa nga ñàkk mboolem xeetu lumière. Moo tax xol kon bu ca Yàlla tàbbee, bu ca leer tàbbee, bu ca mbaax tàbbee, lëm yëg mboolem lépp moom lay yëg. Su ko defee nag xol boobu nag lay tàbb ci moom la koy jëriñ mooy lan? Mu def majaala, mooy wëndeel ci digganteem ak boromam. Sëñ Tuubaa day wax ne alqalbu isaa jalla fillaahi rajaa bi asraari wa anwaari wal barakati fa anwaaru taqudu ilal jannati allati wahidal muttaquna. Nee na xol bu wëndeeloo ci Yàlla, buy ñëwaat leer lay indiwaale, buy ñëwaat mbaax lay indiwaale, buy ñëwaat ay mbóot lay indiwaale. Te mbóot moom ne moo koy tuusu yóbbu ko ba àjjana moom xol boobee. Waaye nag isaa jalla fi xayri laay abba abi sulumaati wa akdaari wa axyaari, maanaam bu wëndeeloo ci leneen lu dul Yàlla, lan maanaam lëndëm la fay jëlee, lu nax la fay jëlee, lu bon la fay jëlee. Su ko defee nag loolee nag mooy fees dell ci cëram yi, te loolee nag tasoo ko ilal naari, loolu moo koy tuusi yóbbu ko nag ba safara. Ak sax su ko defee nag kon xol kilifa gi bu ñëwee moom lay njëkk a defar ci taalibe bi ba mu baax ba mu jag, jël leeru Yàlla def ko ci moom. Bu defee leeru Yàlla ci moom nag, ni ma ko waxee sànq, ni xol ba di yëg moom la cër yi di yëg. Su ko defee lu xol di yëg bu dee Yàlla la moom la nopp di dégg, Yàlla lay dégg. Bu dee xol li muy yëg Yàlla la, kàddu gi Yàlla lay doon. Bu dee xol li muy yëg Yàlla la, bët bi tamit li muy gis boromam la. Moo tax boo demee ma nga yëgal bayit ba naan isa arata laaha fi kulli shay'in habaka xayri kulli shay'in wa waqaaka dayri kulli shay'in li annahu xaaliqu kulli shay'in isa ra'aytahu fi shay'in ja'alahu baaban yusilika ilayhi wa in lam taraahu fi shay'in ja'alahu baynaka wa baynahu hijaban wa hiyaasu billah. Nee ne saa boo namee jëm si sa diggante ak sa, saa boo namee jëm sa borom, nga gis na ko sa xol ba baax na, boo jëmee sa borom, nee na sa borom dina la fegal mboolem xeetu lor, jox la mboolem xeetu yiw. Te lépp loo jàkk, lépp loo jëflante ba mu jëmale li sa borom, loolu mooy li lay jokkale sa diggante ak sa borom. Waaye nag lépp loo jëflante ba mu yiir la sa diggante ak sa borom, loolu mooy kiiraay bu dox sa diggante sa borom. Lam ca teg mooy wax iyaasu billah, Yàlla ñu si Yàlla musal. Kon Yàlla nañu Yàlla musal si nopp yi du dégg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal si bët yi du gis Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal si kàddu gu doonul kàddu Yàlla. Su ko defee nag xol boobeen bu defaroo kon loo leen di Cheikh Moussa di wax ne kon Yàlla laa di wane ak bëti bopp day teew. Nga xam ne sufiyanke yu bari dëppoo nañ ci ak moom. Boo demee si benn sufiyanke bu ñuy wax Ibn Atayla day wax ne alxaqu laysa bil maxjubi wa innama al maxjubi anta an nazar ilayhi isan la ajabahu shay'un la sataro ma ajabahu walaw kaana lahu xaasirun la kaana la walaw kaana lahu xaasirun la kaana la sataro ajibun te wa kulli shay'in xaasirun fa huwa qaahiru te wa huwa qaahiru fawqa ibaadihi. Maanaam nee na Yàlla yiiruwul.
Yow kay yaa kii yiiru. Xam nga jant bi fenk na, génn na, waaye du ñëpp ko gis. Ku ko gisul, ndax jant bi moo fenk wala moom moo fenk wala moom moo amul gis? Ki gumba moom gisul jant bi parce que problème bi ci bëtam la nekk. Moo tax mu ne Yàlla yiiru wut, waaye nekkati yow yaay kii yiiru. Léegi comme que yow yaay kii yiiru, yow yaay fexe noo faje yow ba sa yiiru googeen dañ. Mu ne bu Yàlla bu dara yiiroon Yàlla, loolee dana mujj sa maanaam takk Yàlla, te lépp lu takk mbir rek loolee mooy li koy noot. Xam nga su ma téyee dara te gisoo ko sama loxo bii nii, sama loxo bi moo ko noot ba gisoo ko. Te mu ne lépp lu yiir dara te gisoo ko, loolee mooy li koy noot, te Yàlla dara mën koo noot parce que Alquran moo ne wa huwa qaahir fawqa ibaadi, Yàlla mooy ki noot lépp. Kon li yiiru ci yow la, li la noot yow la. Su ko defee nag loolee nag la Cheikh Moussa def si ay taalibeem xakasa ba njëkk ko nañ ko war a yëgee nag, te di ko doxee, di ko dundee. Xamuñ lu dul Yàlla, yëguñ lu dul Yàlla, waaye tamit gisuñ lu dul Yàlla. Tey tasafu loolu la wax, moom la benn sufiyanka di wax: mus araftu ilaahi lam ara xayrihi wa xayruhu indina mamnuh. Depuis ba ma jàkkaarloo sama borom, gisuma leneen lu dul sama borom, te gis leneen lu dul sama borom sax dañ ko tere. Kon tasawuf foofeen fa lay yóbbu jaam bi. Tariqa loolu mooy li ko tax a jóg, loolu mooy cosaan tariqa. Su ko defee ne lii la Cheikh Moussa andi njabootam. Léegi nag comme que def na ko si ñun, suñu lépp di mbaax, suñu lépp di defaru, suñu lépp di njub, xakasa ñu jël bis boobee nag jagleel ko ko, parce que nag fayal naar bi xoromam. Xakasa ku la defal loo xamante ni mën na ko koy fay sax, donte mën nañ ko ko fay, waaye nag na nga fexe won ko mbégte sa diggante ak sa moom. Moo tax ñëpp bis boobee tànnal ko ko muy ziar daar bu ñuy def la 14 mars. La 14 mars lañ koy def, di ci woo mboolem koo xamante ni yaa ngi si ummu islamiya, te képp koo xamante ni am nga sang njaboot bu nekk ci waa kër Cheikh Moussa, ña ngi lay woo ci bis boobu nga teewee ko. Waaw, comme que kenn si nekk sàmm la ci yéen, woo nañ leen si bis boobu ngeen ñëw teewee ko. Danañ leen wax kan mooy Cheikh Moussa ak lan mooy liggéeyam xakasa si jotaay boobee. Su ko defee nag loolee ña ngi koy sàkku mbooleem koo xamante yaa ngi si umu islam bi, ñu ngi lay laan, ñu ngi lay ñaan jotaay bu mel noonu. Cheikh Moussa lii mooy doon liggéeyam. Moo tax daan na wax ne soxlaalu ma seen dara, bu ma kenn liggéey ci xëy na suba neen bu ma kenn liggéey ci laaj leen ma lu ma leen jox, ma jox la kenn ngeen jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ko njëkk de Yàlla fay la. Lii moo doon doxam moom. Mboolem lii mbonte Cheikh Moussa sori woon na ko, mboolem lii mbaax Cheikh Moussa sa la daan xëy, sa la ko daan dox. Su ko defee nag lii mooy cosaanu bis bi. Di ñaanal suñu kilifa si Alaaji Keba Cissé, Yàlla dëgëral taxawaayam ba lépp loo xamante ni tey jii mooy yéeneen si toolub Cheikh Moussa bii, Yàlla may ko, kattanal ko, defal ko tawfiq, defal ko taysiir, defal ko saadatu daara ni. Ñu ngi yemal foofu kàddu yi di comme que mbirum ixlaam la, maanaam yégal la rek, di tuub tey jégal si kàddu yi bu wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kamaalu laay bi yaa nu gindee ci la ilaha illallah yaaram. Cheikh Moussa